Ma ne ko ci ndeysaan, Le Poids du silence, épisode 8, résumé en wolof. Ki nga xamante ni moo di Amara, ginnaaw ba ko papam wàccee, jël xaritam bi teg ko ci kaw, dafa ñëw ci kër gi di yaay ji ne ko: "Yow moom teel nga wàcc de." Mu ne ko: "Sama papa moo ma tooñ, moo ma jël wàccee ma, jox place bi sama xarit bi nga xamante ne man si sama jëmu bopp maa ko andi si place bi." Mais dañoo dem ba ci kanam, ñaareel bi moo génn naan: "Waa Amara, damaa yëg ne dañ laa wàccee rek." Mère bi ne ko: "Xëye, du dara de, du dara, bàyyil noonu." Maanaam yaayu Amara mooy wax quoi. Mais ñaareel bi ndekete moom mooy imbécile bi. Ñaareel bi moom, keroog yaayam dafa ñëwoon ci kër gi di wax ak moom naan ko: "Yow da nga war a fexe nga am doom, ndax Alimatu mi ëmb na te moom moo la fi mujjee ñëw, te tey jii ëmb na, te sa yow nee nga sa jëkkër mënulul dara, kon da ngay def nu mu def, ndax moom mun na am dafa dem keneen ëmbal ko, mu ñëw pour bokk ci ndono bi." Loolu la mère yi, loolu lañ nekk di xeex. Mais par contre ñaareel bi ndekete dafa dem ci beneen góor, maanaam ku góor kooku noonu moom moo nangu place Amara. Ndax lan? Ki nga xamante ne moom ñaareel bi dafa waxaloon ak Yero Sow pour mu wax ki nga xamante ne moo di Amara na wàcce Amara daal, yéegal keneen ku fa dàq liggéey quoi. Maanaam copain bi, maanaam ñaareelu Yero bi, copain bi léegi moom mooy dem mu gérer place bi. Léegi nag par contre day beneen femme bi day dem di sekk ak moom pour mu am ak moom doom. Loolu mooy problème bi. Te man affaire Poids du silence bi jaxasoo na trop, ay affaire de jigéen yu am jëkkër ba pare di am far. Loolu moom man je ne sais pas ban leçon la ñu bëgg jàngal société bi. Xanaa loolu dañoo bëgg nit ñi commencé di ko def léegi wala boog. Marodi TV Pulaar, yéen a ñuy tooñ. Lii nii du leçon, du leçon bu baax. Xaw ma nag loo leen bëgg expliquer fii, mais série bi comprendre ma si dara, tous dara. Rokhaya nag dafa fekk papam di julli, mu dem di ko andil ndox. Fu mu koy andil ndox nag, mu jël ndox bi tuur ko ci papam. Papam naan ko: "Yow moom xanaa dangaa dof, doo xool ndox mi muy tuuru nii?" Affaire yooyu noonu rek. Mère bi ne ko: "Rokhaya, demal, dinaa ko fomp." Mère bi nag jël ban toog di wax ak paa bi ne ko: "Hey, Rokhaya mi dafa nekk ci ay problème, yow yaa ko gën a tey. Idrissa di bu mu ñëwee fii ne day takk Rokhaya ba léegi nangul jàpp bés." Mu ne ko: "Waa loolu loo leen koy accélérer, jël leen seen temps rek." Mère bi ne ko: "Déedéet, ñii nii ay mag a rakk ñu fii ci biir kër gi di xeex. Man waxoon naa la mariage bi bul si dugg, moom warul dugg ci diggante xale yi, waru koo def, loolu waru koo def. Te rek fii nga dem, ñoom ñu nekk fii di xeex rek." Paa bi ne ko: "Loolu xew ci kër gi, mënoo leen ma ko wax." Mu ne ko: "Père, yow mii, yow sa jëm bopp nangoo toog, yow da ngay dox rek, kër gi musoo fay toog, yow doo fi añee, doo fi reere, doo fi ndékkee, doo fi defee dara, loo bëgg a yëgee dara." Maa mère mooy wax loolu ki nga xamante ne moo di paa bi, ndax paa bi yëgul ne saa Sira ak Rokhaya xeex nañ ci biir kër gi. Après nag paa bi dafa jël décision ferme ne day dem kër ñoom Idrissa. Lan lay def foofu pour Idrissa jàpp dana mariage? Idrissa ak yaayam nag ñu ngi ci biir salle bi toog. Paa bu mu ñëwee nuyante ak ñoom, ñuy waxtaan nag. Après nag ndakate yaayu Idrissa magu paa bi la. Xam nga ñoom ñaar ay lii lañ, maanaam ay mag ak rakk lañ. Léegi kon paa bi nijaayu Idrissa la. Nijaay ña nag muy wax ak Idrissa ne ko: "Yow moom dipp ba nga ñëwee suñu kër benn yoon nga ñaan ma sama doom ma may la, dip boobu ba léegi waxaatoo si dara si lu jëm ci loolu rek." Idrissa ne ko: "Non père, du question de loolu. Jamono ji dama am problème ci sama auberge bi, loolu laa bëgg a régler. Bu ma ko régler rek dinaa ñëw wax ci mariage bi rek." Paa bi ne ko: "Gi nga wàllum auberge, loolu warulaa mën a tere takk." Affaire yooyu rek. Mu jëlaat beneen wax ne xale yi tamit war naa wax ak ñoom, maanaam bébé Cheikh ak beneen doomam bu jigéen bi. Muy wax ñaari xale yooyu il faut mu wax ak ñoom, gëmloo leen ne dafa war a takk jabar, ndax ñoom miinuñu kooku, ñoom Sira la ñu miin, affaire yooyu noonu. Léegi nag ñu dem ba ci kanam, yaay ji ne: "Yow looy tàggu xale yu ndaw yooyu nga naan da nga leen di tàggu?" Yaay Idrissa mooy wax, mooy kaas ci ko Idrissa. Mais Idrissa da ngeen war a xam ne moom buggul, moom tànn na Rokhaya, c'est parce que Rokhaya mooy mag, mais buggul Rokhaya ba léegi, buggul Rokhaya, moom Sira la bëgg. Mais loolu mooy problème mu famille bi, loolu moo nar a tas seen famille bi. Kon loolu moo tax yaayu Sira ak Rokhaya nangul woon sax Idrissa tànn ci biir kër gi, ndax loolu day andi problème ci biir kër gi. Mooy loolu yaa am gën a xam. Idrissa na dem tànn feneen. Yaay ji ci boppam mu ngi koy forcer pour mu teel a takk ki nga xamante ne moo di Rokhaya, mais xamoon ne xale yi ci boppam bugguñu Rokhaya. Loolay wax ji. Abonné leen, ngeen partager, like, ba beneen yoon incha Allah.